أسير مع الأبرار حين أسير وزن رداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نزولي وتأييدي ويسير الردى من الواسع.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar ci bisu màggalu Touba gi nga xamante ne bii ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo nu santoon bu bis bi dikkee ñu santale ko boroomam. Te bis bi xam ngeen ne fu ne la waay bàyyi ko tey màggal gi moom dama ne ren moom dafa ala daw mi, ndax ba mu desee daa naka rek ba safar gu duggee rek ci la mbooloo mi commencé dëgmal Touba. Defe naa fan yi ku jógee moo xam foo mën a jógee nag ci dëkk bi, ci àddina bi, gis nga ne yoonu Touba xat na lool. Sëñ Touba woote, te waxoon naa fi ne ku ayee lislaam sa loxo lay tege, te sëñ Touba ayee. Kon yàlla nu yàlla fayal ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Di sant bu baax a baax nag tey dellusiwaat gi nga xam ne dellusiwaat nañ ko ci sunu waay ji nga xam ne moom rek lañ gëm te amuñu ku dul moom. Saa su ne ma wax ko ci jotaay foofu mën a ne ci àddina bi, damay wax ne man maa ngi ci moom ba géej gi des walaat, muy Sidi Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mi nga xamante ne bii ku dugg Touba sa xel den ci jëmmam. Te fay gi payaar yu bari ya pay nga daa bari lool ba nga xam ne kenn xamul foo ko mën a takk, ndax Serigne Touba waxoon ne Ibra Fall day daf ma rëcc ndax fa ma ko sànni bu fa xayee ko woon ba ëllëg yomal xiyam du laal suuf, te foofa kawe na lool te kenn xam fu mu toll. Tey firndeel rek mooy booy dugg Touba moom ngay njëkk seen, booy génn Touba moom ngay mujj seen. Da ngay xamee ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina fay gi ko Serigne Touba fay payoor googa kenn xamut nu mu toll. Te itam damay wax ne loo gis ci àddina faxasiti moom la rek, waaye sëñ Mbàkke Buso nee na lépp loo xamante ne bii yëm na la ci moom, nee na yomal xiyam ngay xam kan mooy Babi Mouridina di maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag noo ngi sant sunu borom bu baax a baax a baax, santaat sunu borom bu baax a baax ci tey jii nii ñu ko defee, nii lañ ko defee woon daaw. Ñi ngi ñaan yàlla defewaat ko déwén incha allahu. Kon dañu daal di ànd ak suñu caméraman Serigne Abdou Ndiaye, ñu dugg ci biir rek xool murid yaa ngi ni gis nga di dugg si. Ku teg sa tànk Touba sa xel day dem ci Babi Mouridina maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sant suñu borom bu baax di ñaan yàlla lépp lu ñu fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu, yàlla yàlla fayal ñu Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tey it mas naa wax ci njaareem ne na ngeen ma xool bu baax xàmmee ma, bokkuma sëriñ si nga xam ne yomal xiyaam yàlla day soppi seen xar kanam ba kenn du leen xam. Cheikh Ibrahima nee na nii ngeen ma xam ne lay dekkal suuf du ma lekk ëllëg yomal xiyaam. Te yaakaar naa mi ñu liggéey barab bii sax xam naa ñenn ci njabootam ñoo xam bokk nañ ci ñi leen toxal. Tey jii bari na ci mag ñoo xam ne fii lañ tëddoon, waaye koro bi ñu liggéey barab ba la fondation ba war a jaar ñu fekk leen fa te dara yàqul ci ñoom. Kenn xamatul tey ku mel ne sëñ Mor Ndiaye tombu del, ku mel ne Baye Thierno Sall, ku mel ne Baye Mor Ndiaye Dànq, mag ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima leen yaral boppam. Te koo ki ci nekk am nga ngërëmam tey jii, kenn ku ci nekk ba ci Baye Cheikh Ndaw ak mag ñu bëri, Baye Sa Baxaw Dieng boo tourné fii yëpp mag ñi Cheikh Ibra yar ñoo fi nekk ànd ak moom liggéey bi ba tey jii sama borom dogal ñu ne ci wetam. Noo ngi sant bu baax a baax nag, di santaat bu baax nag wax dëgg. Tey dañoo am mbégte, xam naa son coono gi feeñ na ci wax ji, waaye dañoo bëgg lool ndax dellusiwaat gi fii ak murid yi nii ñu amee ñàkk sago ci Cheikh Ibrahima Fall, waaye yàlla na Cheikh Ibrahima defal leen seenu bëgg ci barke borom Touba. Kon nu àndandoo ak murid yi dugg ci biir xool liggéey bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee léegi rek, noo ngi fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci bis bi nga xam ne mooy bisu màggal gi nga xam ne mboolem murid yi nga xamante ne bi ñoo bàyyi ko fu ne ci àdduna bi, képp koo xam ne dugg nga Touba rek sa xel day dem ci Babul Mouridina maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ziar si ko, ndax xam nga ne murid dañoo bëgg Cheikh Ibra, amuñu ci sago, ndax xam ne rek sëñ Touba Cheikh Ibra Fall la ñu joxañ ngir ñu topp ko wala ngir ñu roy ko, ngir mën a koo liggéeyal bu baax a baax te jot ci ngërëmu liggéey boobee.
Ndax yoon wi gën a gaaw mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee suñ masaana wax ca tuut tànk ne yoonu sëñ Bamba yi daan doon sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm nga ne tekk, mu ne sëñ Bamba ab dëkk la, man Ibra Fall maa yoon wa ci jëm. Waaye yoon laa woo xam ne jub naa xoj, yaa naa ngay yegg na rek. Cheikh Ibra Fall nekk soobu te yëgoo doom yaa duxul kuréel yaa jàdd. Waaye boo ñëwee fii foo sànni mbatt mu takk. Waaye nag liggéey bu am solo moo fi am nag, ndax donte ne mbooloo mi bari na, waaye murid yi nga xam ne da ko tàmbali si ñam ni Mbóoj, Baye Ndiogu Ndiaye ba ci sëñ Talla Sarr mi ak yeneen murid yoo xam ne saa bu bisu màggal ñëwee dañuy ñëw di leen jàppale ci liggéey bi. Sécurité bi itam ñu ngi fi, suñu mbokki policiers yi itam ndeysaan di ay jàmbaar lool pour organiser mbooloo mi rek, kenn ku ci nekk xam fa ngay toog, bañ a jaxasoo ak jigéen ñi, waaye tamit xam worma yi nga indaale ci barab bi. Ziar sàkku sa ñaan daal di dem. Sëñ Talla Sarr, lan nga ñu mën a leeral ci yéen ñi nga xam ne yéen a ne fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina di saytu liggéey bi ngir mbooloo mi ñëw saa su nekk di ñëw di ziare si ak sàkku si ñaan ci murid bu mag bi di Sidi Ibrahima?
Barab bi nag day mel ne ñoo ngi fi bëgg a yàgg, ndax 93 ba léegi bi ñuy liggéey barab bi dañ tàmbali woon, lañ ñëwoon ci barab bi. La ma sëñ Modou Minta téye woon sama loxo, téye loxo Moussa Mbodj, ne ma maa bëgg mu ngeen ànd liggéeyal ma ci barab bi. Booba ak léegi it ñoo ngi koy doxee na nga xam ne noonu la ko defee woon, noonu la ko waxee woon. Bi fi ginnaaw bi ñu demee ba gisuñu sëñ Modou Minta, sëñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na ko sama borom dolli leer, dolli ko yërmande ki xéewal, te boole ko maamam ju baax ji ak baayam ju baax ji Cheikh Moussa Fall. Ñun nag ba mu ñëwee dafa yeesalaat loola. Ba mu koy yeesalee daan nañu kat ne la sëñ Modou defoon du ma si dindi dara, damay yokk waaye du ma dindi. Boobaa ak léegi nag ñoo ngi si loola ba tey. Yàlla def sëñ Amdi mii toog fi moom Cheikh Modou Mbenda, ñoo ngi ñaan nag mu yàgg fi lool, sa yen bu woyof lool it, sa mu neex lool it, sa yàgg lool si barke sëñ bi. Di ñaan daal lépp ndigal loo xam ne song na ko yàlla na ko daan ci barke Cheikh la.
Amiin amiin.
Ba mu ñëwee it moom it daa yeesalaat loola, ne lay samay mag defoon du ma si dindi dara, dama koy yokk waaye du ma ko dindi. Waaw, moom nag wax dëgg fa yàlla ñun ñoo ngi ñaan moom mu yàgg fi lool rek ci wér. Waaw, yàgg a taxawu njaboot gi bu baax a baax. Waaw, ak rakkam yeeg magam yeeg magam rakkam yeeg doom yeeg ñëpp rek ak sët yi. Waaw,
Amu leen benn jafe-jafe bu ngeen fiy dund ci mbooloo mi ak ñi nga xam ne wolof da leen di woowee naan ñii gàmmook ñii raas dem?
waaw, loolu moom xam nga boo wootee moom ñaar yëppay ñëw. Ci yi nga xamante ni moom daa jubal dana ñëw, ci yi nga xam ne day ayibal it dana ñëw. Waaye nag lépp dañuy maslaa rek ba lépp jàll, ndax lépp njabootu sëñ bi. Waaw, sëñ moom amul kenn ku bon, ñëpp baax. Waaw, kenn bonul sëñ bi, ñëpp baax. Waaye xam gi rek moo jafe, xam ni ñuy ànd ak sëñ bi ak ni ñu koy toppee moo jafe. Waaye moom sëñ bi amul lu bon, léppam baax na.
Tookal la, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw,
Loolu kon soññe la boo xam ne sëñ Talla soññe na ko moom mi nga xam ne ndigal la ko bàyyi fii ci barab bi. Kon nañ dolliwaat worma yi nga xam ne moom la ñuy indi ci barab bi. Bokk na ci col gi, col gu rafle gi, bokk na ci itam tubéyi jàmbur bu dee ci góor ñi, tubéyi jàmbur itam ñaare di ko wormaal itam baax na ci loolu, mooy li ngay sol jot. Bu dee jigéen itam tubéy dañ ko fiy tere, ñàkk muur itam dañ ko fiy tere. Su ko defee itam ak yu baree baree bari itam ci yoo xam ne du ci nekk leeral nga ko. Kon nañ ci bàyyi xel baax tam booy dugg si itam nga summi say kawas, summi say dàll. Te li ci gën a dal lom xel sax mooy sa tànku neen tege ci barab bi, kawas ba nga dox si diggante ak barab bi, loolu moo gën a dalum xel.
xam nga bi ñuy liggéey barab bi booba naaj bi tàng na lool, boobu dañuy kuule.
Waaw. Waaw.
Waaye boobu sëñ Modou Minta day wax ne benn nen mu si am pën am sib cuuj, da ngay am nen, da ngay am cuuj bàyyi pënd, wala nga am pënd bàyyi cuuj.
Waaw. Waaw.
Waaw, nii sëñ Modou Minta daan digal. Buñ mësaan di kuule fa ñuy taxaw, fa ñuy taxaw di sànni di joxe di jot li bool yi, daan tàng jër ba jigéen ñi ñooy tànk ndox di ko sotti sa suñuy tànk, ngir sëñ bi bëgg war ma ji mu jox barab bi, mu jox ko barab bi.
Waaw.
Ba nga xamante ni bi daawuñu sol daal saawu sol mbaxane. Sëñ bi it 93 daan wax Baye Ousmane, Baye kii Jibril Ndiaye, Baye Cheikh Ndiaye menuisier, ne ko Baye Cheikh, mu ne ko tubéy barab bi kat dama bëgg ñu siy liggéey niñ koy liggéey di ko joxe war ma ju mat sëkk. Ba tubéyu jàmbur boo ko mosaan sol danaan la simi ko nga dem wuti caaya sol ko, boo ko amut boo ko ñaan yalwaanee sama gëm taalibe mu sarax la ko, ngir bëgg ngir war ma juma war ma ju mu moom la jox ci barab bi.
Torkal.
Waaw, kon ñun murit fi mu toll nii dañoo amuk col, am ñi ñuy roy. Kon ñi ñuy roy nañu xool si ñoom la ñuy def ñu di ko def. Ñun waruñoo roy kenn, sëñ bi rek la ñuy roy.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Talla.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi rek, su ko defee nu xam ne li ñu fi indi woon rek mooy saytu si ziar yi nga xam ñu ngi koy def fii ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ñu fiy ñëw nag di fi sàkku si ay ñaan, waaye ñëw fi itam ngir bëgg Cheikh Ibrahima ak di ko dund, ndax ku ci nekk da nga am yéene rek ñëw ci barab maam Cheikh jàkkaarloog moom. Waaye war may dégg ngeen sëñ Talla Sarr dikk na ci. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. Loolu lañ leen doon jëlal fii ci barab bi. Incha Allah kon ñu déggee ko noonu te jëfe ndigal loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن رداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نزولي وتأييدي ويسير الردى من